Nekk xoolal li nga war a dajeel ci at mu bees mi, parce que loolu dafa am solo, dafa important. Man loolu dama ko gëm. Ah, ba tax na du ñu def rek lu dul war dem Facebook Live, maye fa Getzner ak cheveux. Dinañ leen Wave léegi, parce que ñi ngi àndandoo ak yéen nag ci Teranga Sénégal. Bu leen fàtte ni Teranga Sénégal day continuer ak yéen, di leen jox seen ay cadeau fin d'année ba février, parce que nee naa la nag février moom génn na ci fin d'année bi, parce que fin d'année fin décembre la dem ba janvier. Ñu gunge leen ba février nag. Seen Teranga Sénégal di préparer waat troisième édition pour déwén ci kattanu Serigne Saliou, mooy 2022. Gis ngeen daaw ni mu demee, génne woon nañ 30 millions pour yéen, may leen ko, jox leen ko ay enveloppe, mu nekk seeni cadeau. Affaire bi dafa innové. Joxe woon nañ fi daaw oto, joxe woon fi or, joxe woon fi ay yëf, waaye ren nag dañoo daal di yokk beneen 30 millions ci 30 millions yu ñu joxe woon, muy 60 millions francs, te lépp yéen a ko moom, te via Wave lay jaar. Nee naa leen du loterie, du natt bu ngeen fi tegoon, du dara. TFM moo am yéene at mu jot mu gore, gis kiy lire L'Observateur, gis kiy lire, déglu li nga xam ne mooy RFM, gis ki nga xam ne mooy xool sitam boobu di IGFM, àndandoo ceeg yéen ñiy seetaan Télévision Futurs Médias, ne dama leen di sargal. Ba tax na bu ñu leen di sargal, mu nekk loo xam ne da ngeen ko fi bàyyi woon, duñ leen woo téléphone, ngeen pex ngeen kii, ngeen coupé, ñu woowaat leen, jox leen li nga xam ne mooy seen cadeau. Kon yéene la, ñu ngi leen di gërëm, yéen waa groupe Futurs Médias yëpp, rawatina ñi ngeen ci àndal, muy partenaires yi indi meuble yi, ñi indi frigo yi, ñi indi salon yi. Ku lim da ngay juum. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci yooyu. Kon nag damay dem léegi Facebook Live. Damay njëkkee ci cheveux naturels yi, parce que maa ngi ànd ak léegi Omar Cheveux, may na ma nii ay cheveux. Ku ci am sa cheveux mën nga ko jël si. Fin d'année la ñu nekk, te fin d'année ak Amina Poté, xam ngeen ne lépp ngay am. Di ngeen am tey xaalis ci Teranga Sénégal, di ngeen am ay Getzner pour Seydou Dabo, di ngeen am ay cheveux naturels purs pour Omar Cheveux. Ay ca ma dem Facebook Live. Nee naa leen beaucoup de pingouin, ah, beaucoup de pingouin mooy picc moomu nga xam ne moo nekk ci Wave bi, moo nekk nii ngeen di gis ci table bi. Kon ay pingouin rek lay laaj tey. Ay ca ma dem Facebook Live, maye fa. Damay jëlandoo ay trois personnes tey, trois personnes lay jël. Tànn naa Eva, yow miy bind, bindal bala ñoo juum. Tànn naa ko tudd Maam Jaara Diouf. Macha Allah, at mu bees mii ñuy waaj a dugg, ku tudd Jaara laa ci njëkk a tànn, jox ko ci samay xéewal. Maam Jaara Diouf, may naa la fi Getzner boo xamante ne lu la neex ñaw, Swiss Gold la. Nee naa la mën nga fóot ba doyal, du changer. Maam Jaara Diouf, bind leen numéro téléphone am, mi ngi ci 168. Tantôt capturé naa ko, Maam Jaara Diouf. Ñu dem ci keneen. Maa ngi ci Facebook Live bi ba tey de. Bala maa ñëw ci sama waaj yi, ñu àndandoog moom, ndaanaan kullu fadrin, ndax nee naa la ndaanaan boo ko invité ci kër, soxla ko ba woowaatal ko sa bopp, xam nga ne la mu def ca kër ga rëy na. Ba tax na dama ne der rek, Nday Jaay ne ma nañ ko woowaat, ndax macha Allah moom dafa am talent, te yow sama doom nga, li ma la wax laa bëgg nga def ko, woowaatal ma ko. Mu nekk koo xam ne nag moom sama yaay la, ñàkk ki ñaan bay bëgg dee. Ma daan ne ko yónnee ma numéro bi, ndax dañ doon wax te enregistré wu ma ko, mu jox ma ko rek ma woo ko. Kon dinañ ko découvrir léegi ci naka la bëgg a gunge 2020 bi. Ah, 2020 bi neex na, neexul, parce que nag am na ci ñu mu neex, am na ci ñu mu neexul. Dañuy ñëw loolu ci kanam tuuti, ndax corona fatt na ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne Yàlla teral na leen ci ba yëguñu ko, ndax amoo ci corona, demoo ci hôpital, sa wërsëg ubbeeku na ci, takk nga ci jabar, am nga ci liggéey. Kon am na ci ñu mu neex, waaye am na ci ñoo xam ne neexul ci ñoom. Loolu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw, masawu ñi nga xam ne neexul ci ñoom, ñi mu neex ci ñoom nag ñu ñaanal leen mu gën a yokk ci 2021 bii ñuy dugg. Ma demaat Facebook Live, maye naa léegi Getzner, damay demaat Facebook Live. Ay ca ma tànnaat keneen ku tudd, damay tànn keneen ku tudd beaucoup de pingouin, mooy picc bi nga xam ne moo nekk ci Wave. Bu leen fàtte ni Wave mooy transfert d'argent bi wóor. Nee naa leen bu leen fàtte ni Wave mooy fi nga xam ne da ngay dugal sa xaalis, boo waroon a fay 1000 francs, 10 dërëm ngay fay. Boo waroon a fay 1000, 1000 francs ngay fay. Wave dafa ñëw pour askan wi, ndax xam nañ ni macha Allah Sénégal soxla nañ kuy jàpp ci seeni njaboot, te dugal xaalis ak génne dafa xew, ak denc, ndax bañ koo xam ne da lay ñaan. Wave nag mën nga cee denc sa 20 000, di ko jar, di ko roppat par ñaar dërëm ba mu jeex, te kenn du la xamal dara, te doo réer le mukk boo àndeeg Wave, ndax kalpe invisible la, da nga koy denc foo xamante ne kenn du ko gis. Kon kenn du la taf, kenn du la pickpocket, kenn du la rocc. Ay ca kon ànd leen ak Wave. Ma dem ci keneen ku tudd Mari Mbay Cuun, bind leen de.
Marie Mbaye Thioune am na fi moom itamit cheveux naturel pour décembre bi. Kumba, yaay bind wala Eva? Eva mi ngi bind. Ay ca Eva, kon bindal ma Marie Mbaye Thioune. Nee na ma yaa ngi mel ni tàngal. Man xam nga ne bu ma jongomaa rek, Amélia moo fi jaar, borom institut Amel Beauté. Nee naa ko xale bi nga xam ne ay waajuram rek a ko ñor ak doomam, ma nga ca baay ba di daw rek. Dama koy mujj sax yërëm, dama koy ñaanal rek, ndax am na yoo xam ne ku koy wax ci nit te ñaanaloo ko, da nga ko catu. Amélia jigéen ju mën góor la, faalewul kenn kuy takk ceinture, ndax sërëm bi la jël rek roof ko càmmoñ, mën góor ñi nga xamante ne barki Cheikhul Khadim Mbacké dañuy takk seeni tubéy. Man gëm naa góor, waaye jigéen laa gën a wóolu, ndax nangu nañoo liggéey, am nañu jom, te lu ñu yor sedd seeni jëkkër. Góor nag des fois mu bari jom lool, nangoo liggéey, waaye lu mu am may jabaram, may gelam, may yaayam. Waaye jigéen lu mu am jox jëkkëram, bàyyi mbokkam. Ba tax na Amélia, kenn du yow. Ah, yow jigéen, yow tamit jigéen bu dee géwél bu woyaanee jënd yàpp yóbbul jëkkëram. Bu dee géwél bu woyaanee jënd yàpp yóbbul jëkkëram. Bu dee góor la nag, bu dee géwél lum tëgg da koy xaaj ñett, yaayam, jabaram, gelam. Góor ñi nag danoo baax. Ah, waaye nag ngir yàlla góor ñi ci 2021, su ma nee ngir yàlla góor ñi, ku ci mer ca nga bokk, ndax Youssou Ndour daa wëy nay, am ñoo xamante ne danoo nay gis ci seen bopp, waaye ñi musul nay dañ apprécier wëy bi. Te oustaz bi it nee na jigéen boo ko bëggee di bégal, da nga koy may xaalis. Te jigéen waxuma xaalis, waaye daa bëgg ku koy jëmmal, ndax ki nga xam ne moo lay ëmbal bokkul ak ka lay nax ci mbedd mi te du la jural doom. Kon jigéen dafa soxla ku koy cëral. Ngir yàlla 2021 bi yàlla na nekk 2021 góor ñi, waaye yàlla na ci jigéen ñi ëppale ci barki Cheikhul Khadim. Ay ca ma demaat Facebook live, mayewaat beneen Getzner. Tey damaa rakkaaju, doog a ñëw nag ci Wave bi. Après Getzner, Wave laa jëm. Bind leen, maa ngi mayaat koo xam ne mi ngi tudd, nu mu tudd nii sax, kii man mënuma koo liir te naaw na sax far mbay. Ay ca maa ngi dem jox kuñ naan tak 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 tak, Aïda Seck. Aïda Seck, ah, Aïda Seck, numéro téléphone am 76 la, bind leen. Aïda Seck am na fi moom itamit beneen Getzner. Tey li ma yor dafa bari, te incha allahu rabbi lépp loo xam ne amoon naa ko ci 2020 bii du ma topp ci 2021 bi. Kon gaaw leen ngeen woo ma ci 88 628, te xam ne lu ne am na fi. Tey damay ubbi raison yi nga xam ne ci la seeni cadeau Teranga Sénégal nekk pour seen fin d'année. Futurs Médias ànd ceeg ñi nga xamante ne nii macha allah mooy équipe bu xarañ boobu, ne il faut que ñu defal ñi ñu topp ci rajo bi ak L'Obs bi ak UGFM ak télé bi. Ba tax na 88 628, damay ñëw léegi jël kenn, doog a ñëw nag ubbee sama artiste bu mag bi, ànd ak sama yaay ji nga xam ne moom yaa wéy li la ñëpp ko nangul. Ay ca 88 628 20 20, 88 628 72 72, 88 88 628 72 86, pardon, 88 628 72 86, 88 628 22 22, 88 628. Kumba, yaa ngi sama kanam. Ay ca puusal rek, yow puusal rek. Waaw kay, léegi puus nga. Ay ca 88 628 65 65, ma ne kenn allo, allo. Su ma jógee foofu damay dellu Facebook live. Li ma yor yëpp tey dama koy joxe ba mu jeex, doog a dem tëddi nelaw. Allo. Bu leen fàtte ni nag Youssou Ndour dana leen wéttali ngoon ak Teranga Sénégal. Allo, waaw, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Fan nga ñuy woowee nii?
Caaroy.
Caaroy.
Caaroy, waaw.
Waa Caaroy a toog nii. Waa Tali Sole, Tali Diallo.
Waaw, nuyu naa leen.
Ay ca fàttali ma sa tur.
Salimata Diallo.
Salimata.
Diallo.
Salimata Diallo, yaa ngi préparé pour gunge li nga xam ne mooy 2020 bi.
Waaw.
2020 bi dafa mel ne Salimata Diallo naqariwul woon ci yow de.
Naqari na moom.
Ah, wax ma yow lan moo la gën a metti ci 2020 bi, benn rek laa soxla.
Décès Pape Bouba Diop.
Ah?
Décès Pape Bouba Diop.
Ah, mi dispiace, mu yëgoon duma la laaj. Loolu daf ma metti tellement bëgguma ci di ñëwaat. Alors ñu dem ma ubbil la benn dëkk ci seen Teranga Sénégal.
Waaw.
Est-ce que kontaan nga ni TFM di gunge 2020 bi ak Teranga Sénégal?
Kontaan nañu trop ci TFM.
Kontaan nga ci ñoom?
Kontaan nañ trop ci yéen.
Ah.
Kontaan nañ trop.
Ay ca lan nga mën a wax ci TFM ba corona ñëwee mu di leen gunge bañ ngeen yëg yi metti ci réew mi, ñu ne déetawaay 2020 bi di dem mu bëgg a ànd ak 2020 bi gunge leen ci ak Teranga Sénégal?
Billaay yéen kay moom ñu ngi leen di ñaanal rek, di ñaanal waa borom kër gi rek, ñun moom lañ bëgg, lu mu def rek baax na.
Lu mu def baax na.
Bilaay, moom lañ bëgg.
Mbaa xam nga ne surprise yi, mbaa xam nga ne surprise yi am ngoon, bu la neexee 100 francs rek ngay am woote, ñu daal di la boole ci teraanga yi. Loolu ëpp naa wax ci télévision ndax damay bañ suñ téléphone bi explosé. Mbaa xam nga ne ngoon TFM dana toj?
Bu soobee Yàlla, yéen ñun dañuy jàpp TFM, duñu zappe fenn.
Mbaa xam nga ne li ñuy joxe ngoon, ku yàqamti doo ci ñam?
Loolu moom dëgg la.
Li ñuy def ngoon, xam nga xale yi dañ naan mbaqus, mais xam nga nu moo ko tuddee?
Ah.
Ku yàqamti doo ci ñam ndax day bette.
Kon de ñun duñu yàkkamti.
Jeex na, ñu àndandoo, nga wax ma ban dëkk mooy sa dëkk préféré.
Kolda mooy sama dëkk.
Ayca, na musique bi jolli ci kaw. Ayca, ma ubbi Kolda.
Waa, ubbil Kolda.
Ayca, sama micro ngi wadd de. Zéro Kolda, 250 000. Ayca, yuuxul, yuuxul, yuuxul. Ah, loolu dëgg la. Mais ah, loolu dëgg la. Ah, loolu dëgg la. Nga ni ah.
Teranga yaa ko yellool.
Jugal, jugal, ayca, jugal.
Wallaay kon mu jàll mbaaxe.
Xëcc ko nga téye ko.
Yaa ko moome.
Xëccal sa micro nga téye ko, xëccal micro bi.
Ku la ko defal doo ko fàtte.
Tey ma di la joobe mbax du weesu mbaax daa xam ne loole yaa ko doon lu baax yow teranga.
Yaa ko moome.
Ku la ko defal doo ko fàtte.
Ah, loolu
Ñaalo gi naa ko daan jël teranga jànge. Xam naa ni ku ko yelloo joxu la ko. Xam naa ni mënoo ñaaw way naa la. Ee, yaa ko yelloo.
Ah, loolu dëgg la. Ma ñëw.
Yaa ko moome. Ku la ko defal doo ko fàtte.
Ah, loolu dëgg la. Ay ca, damay àndandoo keneen, duma xaar. Nee naa leen barki démb na ma ko defee woon, noonu laa koy defee tey, ndax tey sama yaram dafa tàng, ndax boo àndeek ay njiit yu bari jom. Tey télé bi ku ne xam ne ni santul Mbay, santul Juuf, santul Joxaane, donte seet dañ na miroir du Sénégal, di télé askan wi, waaye ku ne xam ne ne nag macha Allah télé bii Nduur la sant, waaye aka ñoo effacé wu. Man daal damaa juum, mais damaa waroon a dekki lii ki dàq wax ci àddina mu ñëw taxawal ma fii. Man kan moo mën a demal fii waaye dekkalil ma kenn. Am na ku mën a wax ku teel a dem, ku warutoon dem. Ay ca, dañuy demaat jëlaat téléphone, mais avant téléphone damay dugg clip, ndax sama micro dafa wadd te tey non seulement dama tàngoon naturellement, tey dama safoon sax nag tànguma, ndax ni ma bëgg a gungee 2020 bi non li ma ci boole lépp sax daa xajut ci télé. Damay dem clip, ñu defaral ma sama micro, ma dem Facebook live jaxase ko téléphone, defaat beneen 250 000 mu gën a miti. May ma clip rek ñu àndandoog yéen di defanteeg yéen. Non, comme mbetteel la tudd, duma ci wax. Ngoon Teranga Sénégal dina xar concert Youssou Ndour bi, dina mel ne yéen a nga Bercy, waxuma la ak CICES. Nee naa la nag greffage yi Pape Cheba yegsi na. Nee naa la xanaa TFM nag moo wóor nag. Yow de xam nga lu baax, xoolal ma lii ba xam, waxal ci sa micro. Ñii de waa Facebook live ak ñii waaw kay.
Original baa ngi. Nee naa leen ñàkk dem nag ci Pape Seba wóorul.
Pape Omar Cheveux.
Ñàkk faa dem wóorul. Yéen jeeg yéen a ngi may dégg soxna.
Beneen a ngi nii, daa jël beneen paquet.
Ah.
TFM daal. Waaw kay, boobu coupe carré la, bii lan la?
Coupe carré la, moom la. Yee Omar, Omar ñàkk laa xam erreur la.
Omar Cheveux.
Barke yonent bi.
Ndeysaan, yàlla na la Yàlla lafal cat. Moom dafa dafa bëgg TFM, waaye duma taxaw. Nee naa leen woo leen ma, ndax damay jëlaat léegi téléphone defaat ni ma defoon. Maanaam duma neenal kenn tey. Cheveux yi day dem, Getzner yi day dem. Maa ngi ànd ak Seydou Dabo, Mu may leen ay jeesneer Teranga Sénégal, TFM di leen may ay cadeau, iPhone, Samsung, salon, oto, lépp a ngi fi, lépp rek ci gunge 2020. Moom na dem rek, moom bu ñuy mayee jamaa na dem rek moom. Waaw, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf 20, jërëjëf. Jox ma ki ci ligne bi, ma def ni ma defoon sànq, doog a ñëwaat ci Omar Cheveux ak cheveux yi nga xam ne waa Facebook Live ñoo ko moom ak ñiy woote. Nee naa leen man su ma taxawee ci télévision bi di ngeen xam ne yéen waa Facebook Live ak Instagram yéenay sama deuxième famille. Allo.
Allo Amina.
Noo def ku baax?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Ay ca, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la wax ne ni nga commencé moom 31 bi am na maanaa.
Am na maanaa.
Ah, robe bi moom saf na ma de.
Mbaa xam nga ne guddi li may defay dàq.
Ah, robe bi saf na te bopp bi moom macha Allah.
Te guddi fin temps laay ñëw, dernier moment laa nar a ñëw, ndax li may sol suba guddi dama ko nar a dangal.
Déedéet kay.
Te xam nga boo solee lu dang, boo tempul da ngay daanu.
Dëgg la, kon bu guddee daal ñu xaaraat la.
Noo guddi wéerul, te xam ne li ma la war a jox nii ci cadeau.
Waaw.
Li ma lay jox guddee ko ëpp.
Ah, macha Allah.
Léegi nag danga may wax sa tur ak foo ñuy woowee.
Waaw, man maa ngi tudd Fatou.
Fatou, waaw.
Fatou Fall di la wooyee HLM.
Fatou, yaa ngi may woowee HLM.
Aha.
D'accord Fatou, lan moo la gën a metti ci 2020 bi?
Ah, 2020 bi daal Amina, ñun ñëpp ko gisandoo rek, balaa bi daal yàlla na fi gaaw a jóge, ànd ak fin d'année bi dem.
Yow ci ñu koy dàq nga bëgg.
Yàlla na dem, yàlla na dem a dem a dem a dem ba sori ñu.
Maanaam 2020 na dem, na dem a dem
na dem a dem a dem a dem.
Aka ñàkk
bu mu fi bàyyi, bu mu fi bàyyi benn trace.
Ay ca Fatou, kon da nga bëgg ma dem ci carte bi nga tànn sa dëkk bu la neex.
Waa, dina ma neex.
Ah.
Aha.
Lan nga wax TFM at mii nga xamante ne fu at jotee lii mooy deuxième édition, saa yu at mi di jeex mu gunge leen ak Teranga Sénégal deuxième édition.
TFM daal TFM daal chapeau.
Loolu laa bëggoon dégg.
TFM moom amul morom, luñ ci wax rek xeeb nañ ko.
Chapeau boobu day tax sax ma solal la ci yow mii chapeau. Ay ca, à ta place, les raisons vient.
Waaw.
Ay ca.
Waaw.
Yaa ngi nii ci 14 raisons yi ci carte bi. Saint-Louis nag ma nga ca kaw, waaye Dakar a ngi ci wet wi. Tànnal bu la saf.
Tànnal ma Dakar rek, moo gën a jege.
Ah, da nga bëgg fii dëkku Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar.
Mu ngoog, waaw, ñu seet Dakar rek.
Waaw, fukki penc yeeg ñaar fi la nekk.
Waaw.
Dëkku xur la, lëg daawura fi ne. Dakar ndeyjoor nga koy laalee Ndakaar. Ay ca Dakar ma laal ah.
Laalal, waaw, Dakar.
Dakar yow fi mu ne mujjee laal bi defe naa ci kanam la, waaw, dinañ laal laalaat at mi doog a jeex. Waaw, ci kanam mën nga laalaat Dakar laal.
Waaw.
Zéro, 200 000 francs. Mais kan moo nekk rési? Demal. Jugal. Man ma lay way, teranga yaa ko moome. Teranga maa ko moom. Teranga maa ko moome.
Way naa la wépp woo naa la teranga yaa ko moom.
Teranga yaa ko moome.
Man jàpp naa weef dootuma ko bàyyi, teranga mooy borom.
Way naa la, teranga yaa ko moome.
Lay la woo weef baa ngeey.
Waaw waaw.
Abonné ji leen, man Jaara Ngom, man de abonné naa bu yàgg ba pare, samay famille abonné nañu. Ay, moo xam teraanga te di ko def te xam lu baax ki yelloo way wi, way naa ko, man de bëgg naa ko, teranga jaa ngi ne.
Ko moom.
Lay la la, man de dama koy way, teranga jaa ngi ne.
Way naa la, man de dem naa la, teranga yaa ko moom. Waaye wayal, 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 wayal.
Bi dama koy Man de bëgg naa ko.
Yow wayal. Wayal, wayal.
Bilaay dafa neex lool.
Wayal.
Xoolal dafa yomb.
Wayal, wayal.
Teraanga ja neex Bi bëgg naa ko.
Yow wayal. Wayal.
Ma ñëw. Ay ca, damay ñëwaat ci téléphone, waaye tamit dama ciy boole waa Facebook Live doog a ñëw nag, parce que tey Ndeye Ndiaye, heureusement ba nga ñëwee.
Ndax dafa am yoo xam ne boo koy def, il faut que sa mbokk jege la. Barki yonant bi. Tey dafa am ñoo xam ne dama bëgg, parce que ki la defal lu baax daaw ba ren te ñaawul, booy lim ñi la bëgg boole ko ci. Barki yonant bi. Te bu ko waxul it moom, buy lim ay noonam na la ci boole. Xanaa maa ngi wele nag.
Romb nga foofu, boo ngéwalewul ay am naa dan la koy laaj.
Te man suwaay bi laa sant.
Boo ngéwalewul nag dan la koy laaj.
Léegi sax Njaay laa sant.
Déggal loolu, ma jaara fa rek daal di koy jox Ngoone kon ak Mata.
Barke yonent bi. Ay ca damay dem Facebook live. Omar Cheveux laa àndal. Xale bi nga xam ne ma nga marché HLM, cheveux yu qualité, mu ne TFM du def fin d'année ñëpp di maye te man du ma maye. Omar Cheveux nag moom itamit bokk na ci ñi participer ci 2021 bii di ñëw, waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gunge 2020 bii di dem. 2020 nag yow kenn xale bu la, mais bul taxaw fenn yow. 2020 bañ nañ ko ba yow direct ngay def rek, yow bul escale, yow bul xaar kenn, yow demal rek. 2020 nit nag yow li nga fi def yëpp baal nan la ko, toppuñ la dara, demal rek. Waaw, ba tax na Facebook live laa jëm nii joxe cheveux bii nga xam ni Omar Cheveux moom moo ñu ko may pour ñu maye waat ko. Dinañ leen jox numéro am pour yéen ñi bëgg ay greffage. Lii ku ko xool xam ne du yëfu dof. Greffage ba jamonoy baax, boo ko yëngalee mu lëj baaxul, mi ngi boo paree fëgg mu dellu place am. Te li ci gën a neex frontal la, mi ngi nii, yaay daggal sa bopp til bi daal di takk. Kon nag damay dem Facebook live xool kan laa koy may. Ay ca beaucoup de pingouin, yéen ñi xam Wave, beaucoup de pingouin. Ay ca may naa ko, bind leen greffage bi, may naa ko Fatou Ñing Fall. Numéro téléphone am 78 la 237. Bind leen Fatou Njing Fall ci téléphone bi laa jëm de, bu yeboo ngeen gaaw. Fatou Njing Fall. Ay ca may naa ko cheveux. Sama yaram tey dafa tàng, li ci plateau bi bala ma fay jógee lépp lay maye. Gaaw leen ngeen woo ma ci 88 628 22 22. Tey moom bu la neexee 100 francs sax ngay dépensé, jot ma léegi léegi léegi. Kon daw leen gaaw ngeen woo ma, ma teral leen, ndax nee naa la teraanga bi yéen a ko yelloo, yéen ñi safoo groupe Futurs Médias. Kon doo bàyyi L'Obs, bàyyi woo RFM, nee naa la bàyyi woo li nga xam ne mooy IGFM, waaye damay bëggal tey waa Instagram ak YouTube bi nga xam ni macha Allah mbir mi bu génnaan dina am xiiroo ak ŋaayoo, waaye ren ñëpp a nangu ni TFM a ngi ci kanam. Nee naa leen ay TFM 2021 bi cat rek laa leen di ñaanal suñ boroom musal leen ci. Ay ca dañuy dem nag ci mbir te mbir Nday Njaay seede ma, man dama am yaay, am papa, ñu yar ma fañ ma war a yaree.
Lu wér.
Mais nit bu destin nekkee ci nit jur ko, mu juddoo fa te ñaawul, suñ borom defar àddinaam jaarale ko ci doom aadama. Naam nit boo ko gërëmee ngor moo tax nga di ko gërëm, ndax wërsëgu suñ borom ku ko lekk fat.
Wallaay am na.
Waaye nag yàlla macha Allah ba ma juddoo ba tey, waxuma waxu xale de.
Waxoo wax xale moom.
Waaw kay, ba ma juddoo ba tey musumaa liggéey. Keroog ba may sëy yéena ma muur jox ma sama jëkkër, ma sëy ak koo xam ne nag macha Allah suñ borom wàccu ko waccul ay mbokkam.
Déedéet.
Ñu téye ma ba ku ma gis bëgg ma. Waaye ba yàlla weddee sama destin dafa jaar ci Youssou maa jigéen Nduur. Man sama wërsëg yàlla daf cee boole tracé ci TFM. Bala maa ñëw ci Youssou Ndour, bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy, ndax yeewuma rek tàbbi fii.
Déedéet.
May gërëm El Hadji Abou Bilal.
Kouthia.
Kouthia, yàlla na la yàlla defal jàmm te may la gudd fan. Man xàmmeewuma jaam ndax gor laa.
Pire.
Mënumaa joxoñ kenn ne jaam baa ngi, ndax man mënuma xam jaam ndax gor laa ba noppi.
Bilaay gor pire nga.
Moo tax Kouthia maa ngi lay gërëm di la ñaanal yow ak sa famille ak sa njaboot, yàlla na 2021 bi nekk seen at. Ci barke Cheikhul Khadim. Ay at yu bari nag fekk leen fi. Waaw, ba Kouthia ñëwee nangu ba nuppi indi ma Buuba Nduur mi bokk ak Youssou Ndour nday ak baay, yow lépp yow la Nduur la Waali Mbergaan, kenn du yow. Bu ma doon géwél rek nga xam. Bala maa jàll ci kenn damay wax rek ci Buuba. Buuba moo ne waaw, ñëpp d'accord. Barke Cheikhul Khadim Mbacké. Ndax tey jii amaana bu fi Buuba nekkutoon feneen la ma yàlla di jaaral, te bu boobaa du ma neex, ndax mënoon naa jaar ci yow nag li xew ci dëkk bi nga ma koy defloo. Bu boobaa damay bañ ndax am naa fulla, waaye ci porte bu mag bi laa jaare, ñu gisee ma nag ci télé bu mag bi ñëpp di seetaan. Kon gàcce ngaa laa ma Nduur, loo ko wax rek tey jii dama lay teral, xaalis yi lay xotti teral la. Jugal taxaw.
Naa la mbaax ba jàngal la mbaax soo bonee
Philippe.
Baayu Seyna Nduur ak Philippe Ndour lay woo ndeysaan. Buuba Nduur lay woo, mbokkum yaayam Youssou Ndour. Góoru Amina Poté lay woo. Biram Yakuba na taxaw foo tollu war ko ne yawa nday soxnaay sa yaay.
Soxnaay seen yaay, soxnaay seen yaay.
Yow Buuba Nduur, ah, la ñuy toppe doomi garmi yaa ngi ci yow.
Waaw waaw.
Danga muñ lu metti gore ba ñu rek la nit ak kanoon du ko jaaxal yàqu de ci penc mu mag lay boo Ilimaan Nduur ay sa baay.
Waaw waaw.
Ah, baayu Biram Nduur tey ma lambu lambe la góoru Amina yaa jara seqal baax, yaa jara waxtaane, yaa jara jal jaloore tay ma lambu lambe la.
Ah, kaay kaay. Ndeysaan. Ayca, loolu neex na. Loolu sama man yàlla dogal na ni xale yi dañ naan sama patron, mais man xam naa man ak ñoom yàlla aras la ma booleeg ñoom. Loolu day am.
Wala day am.
Da ngay ñëw fii ci àddina jur fi sa doomu bopp, waaye yàlla créé la doom joo xam ne yaa ngi ko juree woon aras, ba tax na moom sama tonton la. Ah buuba, yaa moom loolu. At mu bees mi yàlla na nekk sa at nga yëg ci sa bopp, yow ak sa jabar ak sa njaboot jépp. Yow ñaawoo bonoo te wane woo ne rakk Youssou Ndour nga, ndax am nañ fulla goo xam ne boo ñu ko wanoon ñu xooli yeneeni buntu. Barke Cheikhul Khadim, ndax benn yàlla am te ñëpp la fi nekkal. Gàcce ngaalaama Ndour, ñaawoo ci benn yoon. Merci beaucoup buuba, kontaan naa. Yére boobu mi ngi nekk ak yaayu xale yi, daf ma daan yóbbu ba néegu jabaram. Ku la ragal du la defal loolu, te ku gërëmul doo gor. Fàttewuma dara buuba, ndax ba may ñëw ci kër gi 22 ans laa am, duma xale, xàmmee naa, ndax sëy naa ba tas yor doom. Barki Serigne Touba, mu may yóbbu ba néegu jabaram di ma solal ay yére Viviane. Su ma defee émission sama bët xonq sax mu woo ma ne ma mais lu tax, lan moo tax nga def nii? Ma ne ko du dara, te boobu ba tey waxoo ma dara lu ma jaaxal. Kon bu boobaa damay wéet naan kii génn ci télé bi fii la jaar ak ñoom moo tax. Waaye yéen macha allah, gàcce ngaalaama. Damay demaat jëlaat téléphone doog a ñëwaat ci keneen, ndax tey bisu ngërëmante la ca at mii di jeex nii, dañ ciy gërëm ñi ñu toppatoo woon ca at mële moo tax. Ay ca dañuy dem nag jël téléphone 88 628, demaat Facebook live mayewaat fa li nga xam ne mooy Getzner ak Omar Cheveux ak li nga xam ne mooy suñu Wave. Ay ca 88 ah 88 628 vie maa ngi lay dégg, waxal. Ay ca 88 628 20 20, 88 628 72 86, 88 628 22 22. Yéen rek laay xaar fi mu ne nii. Dans 3 minutes ku dugg ma ubbiwaat foo xam ne man ay 200 rek laa yor, 200, 250, xam naa sax boo moytul million mi ngi fi. Kon gaaw leen, ndax xam ngeen ne bu ma toogee fii tey mbir mi day jaxasoo. Moo tax dañuy dem rek gaaw jël téléphone. Mais avant ah dégguma dara. Ay ca bu fekkee ne mën ngeen maa may beneen clip bu Youssou Ndour pour ngeen xam ni su ma jógee fii Pape Cheikh a ngay préparé. Man ci kanam tuuti dinaa delluwaat ci Amélia, xale bi nga xam ni macha allah abul daraay maye te soxlawul daraay góor, kookoy Amélia, patron Cynthia ak Musu ak xale ya fa ne, macha allah, doomu ndeyu kat yi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Na nga def? Ça va bien.
Sant Sëriñ Saaliw.
Ça va, alhamdulilah.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Lay Ba, di leen woowee Padoa.
Yaa ngi tudd Lay Baas, di ñu woowee Padoa.
Padoa, waaw.
Lay Baas, est-ce que yow yàqamti nga heure bi 2020 war a dem, est-ce que yàqamti nga ko?
Ah waaw, dëgg dëgg yaakamti nañu dem ba 2021 ñëw andi ubbi yeneen bunt.
Ah bon?
2020 bi metti na lool.
lu la Soof ci 2020 bi ba tax nga bëgg ko gunge nii taf tafee ko vite fait?
Waaw, 2020 kat dafa bëri ay tolof tolof te metti, yaakaar naa ci ñëpp. Moom ku ci nekk am na lu mu ñàkk, daa am ñu ñàkk tuuti ak ñu ñàkk lu bëri rek, waaye at bu metti la daal.
Waaye yàlla na ko 2021 bii ñuy séentu remplacer ak ay bonheur yu baree bari.
Amiin. Amiin, loolu la ñuy ñaan.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Ci barke Cheikhul Khadim, amiin waaye.
Est-ce que mën nga ma fàttali sa tur?
Laay Ablaye.
Ablaye, fi yaa ngi Padoa?
Waaw.
Ablaye, am nga loo war a wax TFM? Ndax mbir mi nii mu demee nii boobu ba tey, boo ko gisee xam ni dépense la, ndax ku mën a génne ay millions yu baree bari jagleel ko ñi ko safoo, kon xam nga ne lii du loterie, du nat, du gagnant. Dañ ko def pour gunge leen yéen i tamit ci 2020 bii di dem, ñu jox leen ci seen ay cadeau fin d'année. Lan nga mën a wax Groupe Futurs Médias? Te buñ nee Groupe Futurs Médias, L'Observateur da nga koy lire, ci la bokk.
D'accord, dëgg la.
Des fois RFM da nga koy déglu, ci la bokk.
Waaw, dëgg la, ci la bokk.
Waaye ki nga xam ne ñëpp a koy seetaan muy TFM ci la bokk. Kon lan nga leen mën a waxal ci seen baax baax yi ñu def muy Teranga Sénégal pour askan wi?
Waaw, xanaa di gërëm groupe Futurs Médias rek, parce que vraiment, comme ni nga ko waxee ak ci réew mi toll, groupe Futurs Médias di jël initiative bu toll nii di remercier ay internautes am, di leen sargal, di leen teral. Franchement loolu rafetlu nañ ko trop. Waaw, di ñaan groupe Futurs Médias jëm kanam. Waaw, te yàlla na Yàlla xeeb loolu daal, yàlla na jëm kanam.
Ndeysaan, kontaan nañ. Lan nga, est-ce que xam nga Wave? Ndax fa laa la war a dugalal léegi sa cadeau bi.
Waaw, xam naa Wave, waaw, yor naa compte.
Mais yow, est-ce que du li nga war a recevoir a tax nga ne xam nga ko nii?
Non, non, man ma am compte, ma am carte.
Couleur Wave nu mu mel?
Bleu.
Li ci nekk nu mu tudd?
Pingouin.
Yow xanaa pingouin nga gannaaw.
Non, dem pas.
Ay ca, kon ñu dem ubbi benn raison ci 14 raisons yi.
Waaw, allez.
Man duma tàyyi ndax je t'aime. Ay ca, booy tànn, ban dëkk nga bëgg tànn?
Est-ce que duma la bàyyi nga tànnal ma?
Ah, da nga bëgg ma tànnal la?
Waaw, wóolu naa la ci.
Kuddu yu njëkk yi waay mbay.
Waaw, bàyyil ma bàyyi la.
Sama xarit bi yow Amadou, mbaa dooma seetaan ci li may tànn nii? Ay Amadou, man de ab murit laa.
Wóolu naa la de.
Ah, ay ca, ñu ànd ak Serigne Saliou rek. Man de lu may def dama ko ciy jiital, fu may dugg nag, fu may dugg mu lëndëm ak mu leer.
Moom sa lépp bu baax, incha Allah.
Ah, téema laa bàyyi Amadou, mbaa dooma neenal. Ah, kon baal ma tànnal la.
Ay ca bopp. Wóolu naa la de, man moom wóolu naa la.
Jurbel wala Kaolack, tànn ci benn, ndax man ñaar yooyu laa am, Jurbel wala Kaolack.
Jurbel wala Kaolack. Baal ma ni.
Jurbel. Ay Amadou, nu mu tudd, Ablaye?
Ablaye, waaw.
Mais Ablaye, xanaa waxatoo dara de.
Ii, waxatuma dara dëgg dëgg.
Yow sa nuyoo ak sa cadeau jëlul sax 2 minutes nga am 100 000. Loolu lan nga ciy wax?
Ma kontaan rek dëgg dëgg, macha Allah, yàlla na groupe Futurs Médias daal, jërëjëf, jërëjëf.
Mais lan ngeen koy waxal moom Ablaye mi?
Bilaay doo ñaaw, yàgg ba ngay ñaaw, yaa jomba ñaaw sa gandu xaar kaay wuyu ma.
E doo ñaaw, du yàgg ba ngay ñaaw, yaa jomba ñaaw sa gandu xaaraan kaay wuyu ma.
Bilaay Ablaay mënoo ñaaw, ku la masa ñaawal ñaaw.
Waaw.
Danga doon lu baax sa gandu xaaraan kaay wuyu ma.
Bilaay doo ñaaw, du yàgg ba ngay ñaaw, yaa jomba ñaaw sa gandu xaaraan kaay wuyu ma.
Ay ca, Ablaye dana jël léegi, xale yi jot nañ seeni ay transfert. Dañuy demaat 88 628 65 65. Tey du ma taxaw te nee naa leen lépp lu ma leen ci jox rek dina leen arranger, dina leen gënal. Mais bala maa jëlaat téléphone, su ma paree Facebook live rek téléphone laa jëm. Noonu laa koy defee, damay demaat Facebook live, ñoom itamit ñu jël seeni numéro, dinañ jot seen ay Wave. Ay ca, ki may jël Facebook live pour ñu Wave ko, bindal. Yow miy bind, bindal. Facebook live laa jëm de pour ñu Wave leen ñoom it. Ay ca, bindal. YouTube danaa fa dugg, ñoom it ñu Wave leen. Bind leen. Instagram ñi ngi laajte seen Wave, bind leen lii. Wave nag xew na de, Ndeye Ndiaye.
Torop, Amina.
Ndeye Ndiaye, lii mbaa jàmm la?
Gën a neex. 1000 fukki dërëm.
Waa, jaaxle woo. 1000 1000 francs.
Yéen Wave, su may envoyé 5000 francs.
Waaw.
Su ma nee ñaar laay fay, danaan fukki dërëm ngay joxe.
Dëgg la, moom lépp 1% la.
Loolu ma ci gën a rey.
Mosuma gis lii.
Ba pare nag soxna, da ngay dem rek taal sa téléphone, boo amee application bi.
Waaw.
Def nii, nit ka jël téléphone am dikk ca yëf yi dikk.
Waaye yow noo ko xamee?
Yow pare naa, mun ma pare nga ma dem. Waa Amina, du ma jël jàpp sama dëkk fii.
Yow da ngaa bëgg a jàpp sa dëkk.
Sama dëkk, waaw.
Sa dëkk mbaa soriwul? Wax ma fi nga dëkk ma xool.
Kaolack.
Ah, da nga bëgg ñu jàpp Kaolack.
Waaw.
Xaaral léegi ma ubbil la ko.
Ah, ubbil Kaolack.
Kii rek laa bëgg. Kii moo bokk ak sama xarit ba Ndeela mi ñuy jooy ba tey te noppeeguñu. Ay ca, damay dem Facebook live, jox leen benn numéro ngeen wéeval ma ko léegi. Ay ca, tànn naa ko tudd Maymuna Dieye. Numéro téléphone am 77 la 509 77 48. Maymuna Dieye, di nga jot léegi message ñu soog laa woo. 77 509 77 encore 48. Maymuna Dieye Facebook live, nee naa leen damay wéev waa Facebook live tey. Instagram sax tey dama leen di wéev ak YouTube.
Damay demaat léegi téléphone. Li may waxaat nii bu daanoo léegi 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 damay jël téléphone. Ku njëkk ci man nag ma ubbil la sama dëkk préféré. Léegi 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 woo leen ma. Ku njëkk ci man léegi ma ubbil la. Ndax damaa bëgg a daw gaaw seetaani Youssou Ndour bi léegi ci kanam. Fii damay dugg fii léegi. Ndax xale bi leen bëgg a wéttali ndax coronavirus, kooku Youssou Ndour lañ koy woowee. Nee na man bu ma sañoon ñëpp dañuy def ni man Ndoula Waly Mbergane yuqu mi ci songum xeer lan koy xaw ma. Bàyyi biraan, bàyyi soxna, bàyyi séegi, waaye bàyyi suñ futur président bi Nelson Mandela. Yaa baax. Loo wax mu ne na ñëpp génn. Ndax man damay def pour wéttali askan wi, kon ku ma ci mën a jàppale nekkal ci bitti. Nee naa la macha Allah Ndour, concept yi ci réew mi yëpp say concept lañ. Ba télé bii ñëwee ci la télé yi di dox.
Waxal lool ca kaw de.
Ba TFM ñëwee, waaye yow tamit fii ku ñeme dañu laa deey.
Wallaay waxal lool.
Kenn du nekk ci lu mel nii di fowee leneen.
Déedéet.
Ba tax na Ndour yow nee naa la macha Allah gàcce ngaalaama. Réew mii buñ créé woon dañu lay ragal dem ca ñoom. Ñun nag ñi ngi ci yow miy créé ñuy copier ci yow. Barke yonent bi nee naa la fii Sénégal gii dañ naan Sénégal Njaay, waaye ci kanam tuuti dañ naan Sénégal Ndour. Ay ca dañuy dem nag, dama noppi léegi ci buuba. Kër gi dama fiy liggéey, mais sama collègue yi Ndey Njaay ñëpp laa bëgg. Ñoom ñëpp a ma bëgg, respecté ma. Te kër boo ci nekkee du ma ne sax ñu jiital la, ndax yàlla rek a mën a ne ca kanam. Te ñoom it ku ci nekk sa cër jox nañ la ko ba mu mat. Te ñoom ñi ci kër gi ñëpp xamante nañ. Man yàlla dogal na ni kër gi ku ne am nga intermédiaire, waaye man nag kaay aw ma benn intermédiaire. Loolu njaga moo ma tàqaleeg moom. Ndoura Waari Mbergane kenn du yow. Nee naa la bala sa yaay ju baax ji juree ba indi la ci àddina, ci la la tàqaleeg gàcceeg ñàkk ak torox. Barki Sëriñ Saaliw. Njaga Nduur jàmm rek lay am. Xam nga nit bu fekkee da ngaa séq ak moom liggéey, ci liggéeyukaay bi ngeen di yem. Weer bii day dem te bu naqaree it ñoom defal nañ ñu ci lu baax. Ndax nag kaay société yi fayatuñ de.
Déedéet.
Coronavirus Youssou ciy fay ay employé ba pare leen ci dimbali. Te ku bañ ñu waxal la lu baax doo ko def. Xam naa lii neexu leen, waaye bu leen jaralee nan ma dàq tey, ndax ñoo ma ko def mu jaral ma ko nag damay wax, ndax man santu ma Mbaay, santu ma Mbay, santu ma Sàmb, santu ma Njaay, man suwaay bi laa sant. Man samay maam genn wàll gi shérif lañ, genn wàll gi ŋaaño, te sama yaay jaawo la sant, fa mu dëkk wàlliw la ca Guinée. Barki Cheikhul Khadim Mbàkke, koo xamul dee ko woowee waaye gor ku ko defal lu baax mu wax ba tawte. Ndey Njaay.
Yow ñàkk laa defal lu baax wóorul. Barke yonent bi, ndax dangaa nekk xale bu ndaw nag Amina, nekk Kaolack ñu may la nga mel na nga war a mel. Keroog Ndey Fatou Ndiaye sama mag ji moo la laabaan. Maa Nuyu Sala Bigué Ndiaye.
Billaay dëgg la.
Tubaarkàlla moo la laabaan ngay xale bu ndaw. Nee naa yow dara dabu la.
Billaay dëgg la.
Dara xale bu loxoom sete mën a bokk ki mag. Tubaarkàlla yar nga fi indi, moom nga fi wane, moo tax waa télé bi téye la.
Barke Serigne Touba. Ndey Ndiaye ci njaga mii may wax dama koy woo 3 heures du matin. Barki Serigne Touba bu ma woppee ndakaaru gi man dëkkuma fi. Saalum saalum laa, Kaolack laa jóge. Waaye sama jom tax na nag ba ku ma woo heure bu ne dinga ma wuyu. Buñ ma xamoon ci ñàkk fayda, buñ gisee sama appel duñ ko jël. Waaye man balaa kenn di ma gërëm, barki Cheikhul Khadim, damaa mës a dem Italie, sama benn xarit naan ma, fekk nu werante rek, mu ne ma ci famille jàmbur bii nga langaamu, lu ñu wax nga tudd leen. Ma ne ko waaye ku la téye ba jooyoo ndey ak bàyyi foo jaaxlee woo leen.
Ku la jàpp nga mën taxaw foo toll ne ko yow.
Dëgg dëgg.
Te ragal féete nag day xañe wërsëg. Njaga moo ma def loo xam ne ci kër gii xale yi kenn ragaluma, ndax nit képp laa, te li may def la ñuy def buñ ma ko dàqul. Waaye njaga tàqale na ma gone yi ba buñ ma séenee dañuy moytu.
Nga gore nag, changement yi daa bari, télé yi bari, te ku ñëw fenn daal di daw xar ba ca des. Waaye Duggee ba léegi loolu dalu la.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi nga duggoon ba ngay door a Kouthia ba léegi yaa ngi fi toog, dara jëleeku la fi, ndax dara fëkku la.
Barki Serigne Touba Mbacké, xam naa ne bu ma continuer sax sama xol dana fees, ndax njaga foog na ne lu baax pour man la. Bu la yàlla bañee nag ba nga dem ne ko njaga poté doo ko defati ci àddina, dina ne la moom duggul ci kenn, bu leen dugg ci moom, bàyyi leen jàmbur ak yii muy def. Kon Ndour yow yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na la yàlla bàyyeeg say soxna, te yàlla nag màggal sa njaboot bañ mel ni sa mag ji Youssou Ndour, ndax ku sañoon am Youssou Ndour sa biir kër. Barki Serigne Touba, nee naa la yow yaa gën ci télé bi, yaa gën ci Masaalikul Jinaani gii ñu doon defar barki démb, ndax lamp ya fa tàkk yow la ñu wóolu woon ba yónni la Chine. Bu ñu noddee mu foor, yow yaa fa defar rési ba, yaa tax micro ya foor. Kon yéen Ndour am ngeen paar ci Sénégal gii, ndax lu metti ci réew mi nag ngeen teg ci loxo. Barki Cheikhul Khadim.
Daa juddoo ci biir mbaax, màgg yaroo ci biir mbaax, jaga jàngaani woo mbaax,
Waay ma ne jàngaani woo mbaax,
sa kër yaay nga xamee mbaax. Njaga Nduur jàngaani woo mbaax, mbaax nga fekk sa kër yaay.
Jàngaani woo mbaax, sa kër yaay nga xamee mbaax.
Bilay daa juddoo ci biir mbaax, màgg yaroo ci biir mbaax. Njaga jàngaani woo mbaax, sa kër yaay nga xamee mbaax.
Njaga jàngaani woo mbaax, sa kër yaay nga xamee mbaax.
Lay Njaga Nduur lay woo ndeysaan. Góoru Amina, waaw, li lépp yow la Nduur. Ki la jàpp ba nga mën a taxaw lool, war nga foo toll ne ko yow la. Yow Njaga, yow Njaga, yow Njaga, yow Njaga, dama lay wayal. Ah, ndey soxnaay sa yaay, bàyyi filim Nduur, yow jàngaani woo mbaax, mbaax nga fekk sa kër.
Waay ma ni sa du dàq gaan ba ca gannaaw taliba. Njaga Nduur am nga teraanga,
Ay ca bu ma waxee loolu ci Njaga Nduur, kenn du ne lu tax. Barki Sëriñ Saaliw, yaa ma jàppale, ndax jirim lu ko tëxatal dafa yomb. Jirim bu am jom nag.
Waaw.
Jirim boo xam ne bu àll bi nee kuruus, man mën naa ñaay. Du ma yambar, du ma tàppet, ndax man xam naa li Fat Joolaa liggéey. Barki Cheikhul Khadim. Doomu jàmbur lay boot, wàcce doomam ci naaj bi.
Barki Sëriñ Tuuba.
Buy benn mu jox ko ay jàmbur xañ ñu. Bu ñu jooyee mu ne dama leen di liggéeyal jaawo ba nga doddoo ba tey dara mettiwul fii.
Bàyyi loo di jooyoo xanaa yaay, jaam ak pexem Yàlla, a dogal ba. Ay waay. Amina bul di jooyoo, Yàllay dogal ci jaam be waaw. Jaam ak pexem Yàlla, a dogal ba. Waaw waaw. Yirim beelooy sa ngeem yow.
Ay sama ñëw.
Amina sey doy sa baay.
Waaw waaw.
Waaye Faatu Jaawoy sa yaay. Man de sama waaje aka teel a ñàkk yaay, jirim bi looy sa ngeem.
Ay ca damay ñëw téléphone bala maa tàggatoo, duggaat Facebook live, ndax damaa ànd ak nag tey Omar Cheveux, xale bi nga xam ne greffage am benn la. Waaye ay bu ma toogee fii wax ba jeexal te tudduma sama DG boobu nga xam ni kilifa ci sa biiru yaay nga koy doone. Kilifa kenn du ko tànn, Yàllaa koy décider. Birane yaa baax. Birane yaa gore. Birane yaa fonk sa baay yi ci kër gi te xeeboo leen benn yoon nag. Yow heureusement nit ñi teel laa xàmmee, waaye bu fekkoon ni média wonewu la, booy dox kenn du xam ne Youssou Ndour ay sa baay, ndax doxee woo ko, waxee woo ko. Kër gi nag lu fi yëngu boo ko yëgee di nga ko réglé te sa baay du ko yëg.
Ndeysaan.
Yow macha Allah, Ibou Ndour ay sa baay, Buubaay sa baay, Youssou Ndour ay sa baay, mais doxee woo ko, waxee woo ko. Bañ nañ ba ku ñëw ne la Birane nangam, ngeen ne dem leen ngeen wax ak Njaga wala Buuba.
Ndeysaan.
Yaay mujjee yëg. Kilifa nag noonu lay doxee. Kilifa nag du âge, du daraja, du pata, du poids, esprit la. Kilifa day laa biir te yow lépp a ngi ci yow. Li nga bëgg nag, ñi la jege ñëpp xam nañ ko, mooy ndam rek ci sa kaw baay.
Ndeysaan.
Dara ñoru la lu dul liggéeyal sa baay, uuf say rak. Loo wax nga ne Youssou Ndour daa am ay doom, am ay rak, te man Birane maa gën a xeebu ci famille bi. Liggéey rek a ma war. Yow yaa bokk ak doomu Youssou Ndour yi benn baay te ñaawoo ci benn yoon. Birane ku yebu rek ñaanal la. Man yéen a ma jaral wax ba xotteeku, ndax réew mi nag ñëpp a ma nawloo. Te barki Sëriñ Touba ci yéen ñii la jaar. Bu du toon yéen nag suñ borom bu ngeen bañoon Yàlla da koy jaarale feneen. Waaye heureusement ba ngeen nangoo.
Loolu am.
Birane loo ko wax mu ne la amul problème, waxal ak Buuba mbaa nga wax ak Njaga. Une minute mu faju. Moo tax dama naan leen yéen ñi ne ci kër gi, yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm. Employé Youssou Ndour yi, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye ku sant Ndour ci kër gi, dee leen nekk ci seen nopp yi di leen waxal yu baax, ñu mën a ànd jàppante. Parce que ñoom bu ñu booloo rek baat bi benn lay doon, te li ñu bëgg lépp la ñuy am. Ndax mbokk kenn du ko tas. Birane, yàlla na la Yàlla may jàmm. Xam naa Birane Ndour moomu lay tëjee. Youssou du ma wax ci moom dara, dama koy ñaanal gudd fan. Chéri Aïda Coulibaly, bàyyi Nelson Mandela. Yow lu ñu war a wax ci yow rek réew mi xam na ko.
Man bëgguma wax ci moom. Boo gisee ku ko laal man naaw ba nit ñi naan ma juru la jëndu la. Dama ko ñeewant. Dama ko yërëm. Ndax li tegu ci kawam te musul onk, loolu as goro ko mën. Waaye yow nag Ndour, ba nga ñëwee ci nga tàqale sa yaay jeeg jeeg ji, loo wax?
Lay lay la la kuy mi nambal ka. Ana Birane Ndour, yaa xam teranga. Birane dinaa la way, yaa xam jaloore. Youssou Ndour sa baay, dama lay way te dem. Birane bi ngi dem na ma soxna sangul. Andi ñaari njëge naay na ma gawlo soon. Andi talaata door bu ñu teg ci taabal. Juróom ñaari te doo bu ma neex ma gis ko. Xam naa Ndar ba Dakar lu fa xew nga yëg ko. Yee waaw Birane Ndour.
Ay ca samay nawlee toog te li xaj ci li duuf ci nag bi xajul ci cin li, te ku bëgg a wax lépp dañuy résumé rek. Ku bëgg a wax lépp, ku bëgg a wax lépp doo fi jóg.
Déedéet.
Te ku wax lépp bàyyi say nawle nekk baddoo la. Te man duma toog ci ndab dank ba pare di ngoo si ndawal, duma ko def. Damay bàyyi sama nawle yii. Waaye xam leen ni man ci ñi ma bokkal lay njëkkee. Sama yaay ñaar képp la fi bàyyi. Caane mooy taaw, mbeng mboor gàcce ngaaraama. Fañ la tegoon ngay sëy ba tey yaa nga fa toog. Mu neex yaa nga toog, mu naqari yaa nga toog, uuf sa njaboot. Loolu rek la ñu xam. Waaye suñu benn bu góor bi, yàlla na ko Yàlla teg loxo taal.
Amiin, amiin.
Aline Taal mooy séeri Fatou Diawo. Yow buñ ñu woowoon ne yaa ngi gendarmerie Wakaam, ñun kenn du nelaw. Kon yaa ñu noppal ndax yaa ñuy njëkk a nelaw. Gàcce ngaalaama Fat Joola, yàlla nga xippee àjjana. Ndax jur nga ba catlu te juróo wëyu. Barki Cheikhul Khadim Mbacké. Loo am jox nga ko jàmbur, bàyyi sa njaboot. Waaye macha Allah, ñi ngi sant Yàlla. Dama bëgg nga bàkkal ma sama taawu yaay jooju, ndax nee naa la kuy laax di jaay da ngay laax lekk. Caane meng.
Caane. Am teranga mel ni caane, loolu moo dëggu. Ku am jar na jox njukkal, ba nga ko amee am ko mu di taaw, jar na wayal, jar na ñaanale waaw. Far yoo ñaalooy taawa ngi ci taaw caane, maam Yàlla bind la ci baax, waaye taawa ngi ci taaw, maam Yàlla soro la ca bind waaw.
Ndeysaan.
Yow caane, mbokkum yaayu Amina, tey ma lambu lambee la, am teranga nangu nu yilif la, loolu moo jafe. Boo ko amee, am ñi nga àndaloon ba ngay gone, jar nga ñaanale.
Ay ca Ndeye Ndiaye.
Waa Amina.
Xam naa 2021 ci télévision bi mooy sa dernière wax ci 2020 bi, incha Allah nga war a dugg ci 2021 bi ci kàttanu Serigne Touba. Yàlla na sedd guy ci yéen ak bépp doomu aadama. Dañu lay bàyyi ndaxte xam nga ne télé bi tey programme yi dafa saturé. Dañu gore rek moo tax ñu jël employé yi, ku ne ñu compal la lii sa cër pour nga wax ak ñi lay seetaan. Te loolu lu normal la. Te yéen ñi ci àndalit am ngeen lu ngeen bëgg a wax. Dañu leen di déglu mu gaaw balaa temps bee gën a gàtt.
Waa Amina, ma ciy profité di nuyu sama yaay Manta, baax loolu, ak sama rakk yëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Waaye nag Faat ba jong maa jong bu séeréer si record borom cëw leen moo ma defal nii ni ma kaay ma maquillage, ndax man am duma maquillage.
Waaye yow suba ndax du ngeen xëyaat ñëw?
Tubaarkàlla, ci yow lay des de.
Suba 9h ndax di ngeen am jot?
Tubaarkàlla, macha Allah.
Suba 9h pile maa nekkaat ci télé bi di def nii. Bu Yuusu fanaanee ma xëy.
Maa ñëw ànd ak
déggal lool.
Di ngeen ñëw?
Maa ñëw ànd ak Ah, mooy yow.
Waaw, mbaa du ngeen ma ko dig?
Du ko def.
Foo ne.
Kon jeex na. Suba maa ngi ci télé bi 9h pile.
Profité di nuyu Munaas Taal, tubaarkàlla, isma maa wala taal gàlla maa wala taal, borom Italie, séeri xaadim kase kase, borom Kumba Njaay, gën loolu baax moom it. Di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, Anta Ñang sama yaay, Anta bay di sëy, bàyyi ma kenn, su ma limee rek damay juum, te ñëpp a ngi sama xol bii, samay njëkk ak samay goro, sama sëyukaay nag.
Ndeysaan, sa sëyukaay.
Sama sëyukaay.
Waaw waaw.
Képp ku sant Ngom ak sama goro Fat Dieng, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Bàyyi ma kenn.
Ay ca mu gaaw.
Waaw, Amina, kontaan, xanaa kontaan bëgg rek.
Yow moom dama lay defal émission spéciale.
Waaw, di ziare ñëpp.
Ndax bongo dama bëgg nit ñi xam ni du ma ne yaa ko fi njëkk a indi, waaye bokk nga ci ñi ko fi njëkk a yor.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ay ca ñu dem gaaw vite fait
rek. Di bëgg ñëpp, di sant sunu yaay bu baax. Di sant samay soxna, sama ñaari soxna Nogoy ak Jogo. Di sant sama yaay Nogoy Sekk nag bu baax a baax.
Super étoile ngi nii ñëw nan man.
Khady
yow gaawal ñu dem. Dama war a sase yére.
Ah, chéri Ousmane.
Coombaay nga nee coombaay.
Maa leen bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Banna maa lay bëggee lu bare bari.
Ay te nuyu ko gaaw.
Sama jëkkër ji Tafa Ngom, maa
Waa Tafa, waa foon ko. Ay ca.
Amina, damaa am jeeg boo xamante ne heure boo ma woowee, xam nga da ngay xëy rek woo ma, moom moo naan maay res sol bi.
Ndeysaan.
Moom moo may sanceel muy mbay sang yaaram.
Woo ko suba mbay sang yaaram, suba mu sañsalaat la.
Yaay bàjjen biti kenn du yow ci man. Yow bu ma toogee fii ba jóg te tudduma la rek di baax. Ah, waaye awa kermeer Diop surtout Bra Diop Diop bi kenn du moom, borom Luxembourg.
Ndeysaan.
Gën riis. Nee naa la lu waay jàpp rek jàpp nit ñee ko gën.
Ndeysaan.
Lu waay am lu dul nit ñi amoo dara.
Dëgg la.
Barke Cheikhul Khadim.
Kontaan nañ.
May sant sama yaay nag bu baax ndax lépp mooma.
Kontaan nañ. Dañ leen di jox rendez-vous. Ñu ngi may wax ne ma Kouthia dafa war a commencer, ndax mbir mi ku ci nekk da nga cee am sa part. Ba tax na ñi ci kër gi ñëpp ñëpp ñi ngi leen di ñaanal. Yéen ñi ànd ak Youssou mu sincère ci yéen.
Ah.
Ngeen jàpp ay rakam te bàyyiwu leen, jiital doomam ji def ko muy seen DG. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Nee naa leen ka nga àndal bu yokkee da nga yokk. Ba tax na ñun amuñ lu dul groupe Futurs Médias. Gannaaw Yàlla ak yonent bi ak suñuy ñaari waaju, ñun Serigne Bamba rek la ñu am. Ba ñu noppee TFM lañ ci teg ak ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg di ñu seetaan.
Ndeysaan.
Waxu télé bu gàttee da ngay juum, moo tax doo mën a lim ñëpp. Ñoom Kani Gueye, Papa Gueye xaar ba may wàcc Dakar dara ñaawul. Kumba Dagg Gueye moo ma tegoon ci sa loxo ak Maguette waa usine benn tali, ñoom Ndey Xujja yëmmook Nguuda, maa ngi leen di gërëm. Waaye kenn du aram wañ mi nga xam ne bu ma jaaxlee woo ko. Tey nag ba ma gërëmee Amélia ba pare, da ngeen koy tëjee koo xam ni bu ma doful ci réew mi Yàlla ak moom la, yaayu Zina ak Pa Philippe. Nee naa Viviane bu fekkoon damaa génn ci mbedd mi ñu ne ma ku ko wax ñu ramasse la, dama naan leen wutal leen ma néeg police. Barki Cheikhul Khadim, loo ko yekk doyut. Ndax déglul, Viviane moo tax raflewu ma, Viviane moo tax xiifu ma.
Mel na ne ay ci man rek.
Viviane Li Youssou Ndour naan Ma ñëw, li Youssou Ndour naan am tur ci réew mi te amoo xaalis dafa metti.
ak Aji Fall. Billaay.
Youssou ku ne lay woo ci biram biroom bii ci ay borom tur di leen teral, ndax daf koo dund. Ndax ñu naan ma nga nee te amoo dara dafa metti. Viviane mi ngi may woo téléphone fajar mooy cappantati, lu ma bëgg bëgg na ko, sama doom ji lu ne la koy defal lu ne. Dama bëgg rek ñu tëjee ko, dimbale ma rek, xat na mais nañ ko tëjee gaaw.
Viviane Ndour ba jeejay nelaw yaay booba sa yaay a ngi liggéey yi da am na ndam tey di nga am neexoo.
Jug leen.
Waaw waaw. Yaay Philippe Ndour ba jeejay nelaw yaay booba sa yaay a ngi liggéey yi am na ndam Yaay a ngi bànneexoo.
Ma ñëw. Ma ñëw. Ayca ayca, ma ñëw. Omar, Omar, joxeel gaaw sa numéro ak sa adresse vite fait. Omar Cheveux, vite fait, kontaan nañ ci li nga participer ci 2020 bi di dem. Omar, vite fait rek ñu tënk ko gaaw doog a tàggatoo.
Waaw, merci sister, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa TFM yëpp ak ñu safoo télévision bi yëpp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di leen wax ne Omar Cheveux, c'est là pour vous, mu ngi fi pour yéen, lépp lu ngeen bëgg mu ngi seen yitte di jàmm seen soxla. Nelawul, yendalul, deful lenn ndax nekk seen yitte. di jàmm seen soxla.
Numéro bi ñaata la?
Numéro bi mu ngi noonu: 77 952 94 51.
952 952 94 51. Assuré nga chaque émission nga may ñu ay greffage.
Incha Allah, c'est là pour vous. Yow sama sista nga.
Jeex na, kontaan naa.
Yow sama nit nga, yow danoo bokk lépp man ak yow.
Merci beaucoup.
Te boo dawul du ma daw. Ndax ki ma booleeg yow xam nga ko.
Kon jeex na. Bonne année.
Yow boo bonne année nga nuyu ma sama doomu ndey nag Pape Cheikh Diallo. Ndax lu jig njaaga moom mooy njaag.
Jeex na, naa la ko nuyu. Merci
Bu ma toogee fii ginnaaw Yàlla moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dëgg la, moom dafa baax.
77 952 94 51.
Jeex na, merci beaucoup. Heure bi dañoo Jeex na, merci beaucoup.
Pikine centre commercial Alaaji Modou Fall. sister.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Cheveux, kontaan nañ ci moom. Bu leen fàtte ni programme TFM yi day continuer, waaye bu leen fàtte ni seen Teranga Sénégal day gën a continuer. Marie Niass, ku bëgg ci robe bi da nga koy woo ci 77. Xale yaa ngi may bëgg a rey li nga sol, joxeel numéro bi li nga sol, jël leen. 77 la robe bi ku ci bëgg, 561 69 47, 561 69 47. Marie Niass borom Élégance Boutique, kontaan nañ. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan doon xaar seen tour, xel day fattu ak temps bu gàtt, waaye suba xam leen ni 9h30 man Amina Poté maa ngi ci télévision bi en direct pour jekkali li nga xam ne moom la ñu sumb. Merci beaucoup. At mi yàlla na nekk atum jàmm, atum naataange, mu nekk ku ci nekk say rêve ci 2020 bi suñ borom gaaw réaliser ko ci 2021 bi, na 2020 dem te bu mu escale fenn. Merci beaucoup ñu doon seetaan. Je vous aime. Tout à l'heure ci grand bal bu Youssou Ndour, ñun ñëpp dinañ ñëwaat, ku ci nekk yor micro taxaw ci Teranga Sénégal. À tout à l'heure.